Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte, kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy Kër Massar, seeti suma grand, suma nijaay, muy Zallo, nekkoon lutteur, bëree bu bàyyi bëree, waaye ba tey mi ngi ci biir làmb, génnul biir làmb. Tey nag ñu seet si ko, fa seen waxtaan ak moom fi làmb toll ak combat yi nga xam te mu ngi suñu kanam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg waxtaan bi. Zal, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Thier, maa ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu mbokk internet Sénégal TV, Lutte TV, di nuyu Dembali, di nuyu Kéba Kanté, nga xam ne suma xarit la, suma waay la, di nuyu Kanji production, borom TGR, di ko nuyu, nga xam ne moom sama waay la, suma xarit la, vraiment am na côté bu mu ma féetee. Di nuyu Sénégal yëpp, di wax ne may ñaan jàmm ci réew mi, comme ni ñu ko gisee nii, nga xam ne temps yi passé dëkk bi xawoon na jaxasoo, mais gis nañu ne temps yi nii apaisé na tuuti quoi. Dañu ñaan Yàlla loolu yokk, parce que Sénégal jàmm rek lañ ko xamee. Ay coow, ay xuloo xamee wuñu ko Sénégal. Kon demee bu ñu demee ba ak foofu, kenn ku nekk am nga ci droit jéem a xool nooy def ba Sénégal ñëwaat ci jàmm. Di nuyu waa làmb ji yëpp nag, di leen wax ne làmb ji temps yi xaw na taxaw, waaye métier moo gis noonu la, des fois moo am ay difficulté. Waaye may wax ne gouvernement bi na jàppale làmb ji, promoteur yi tamit nañu gën a góorgóorlu dem vers le gouvernement pour ñu jàppale leen, ndax làmb ji mën a demaat, parce que làmb sans sponsor du dem. Donc tey gouvernement bi ñu ngi leen di ñaan ñu dugal bu baax seen loxo ci làmb ji, parce que boo xoolee xale yi dem ci mbëkk mi bari na trop, te boo xoolee xale yu bari genn wàll bi ñu ngi ci làmb ji. Bu ñu amee luñ fu ñu jàpp rek, yaakaar naa dinañu bàyyi mbëkk mi daal. May ñaan Yàlla daal, Sénégal Yàlla def fi jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Mais dafa mel nguur gi tamit mi ngi doon def ay jéego, ndax tey bu recevoir axlu làmb biir palais, yow yaa ngi fa woon, dig leen yu bëree bëri. Dafa mel mi ngi def ay jéego ndànk-ndànk de.
Waaw, mi ngi def ay jéego ndànk-ndànk, parce que dig nañu lu bari, yenn yi yaakaar naa it commencé na ko def quoi. Parce que ñun d'ailleurs may wax ne waa ahlu SAS te président Moustapha Gueye nekk ci bopp bi, dañu am benn assemblée générale boo xam ne war nañu ko def samedi le 29. Te yaakaar naa am na lu ñu président jotoon dig, dinañ ko commencé ci jour boobu noonu mu waaw ci samedi bi. Kon maa ngi wax ne Sénégal yëpp nañu jàpp xel, bàyyi xel ci suñu assemblée, suñu association boobu, ndax parce que bari na association yi fi jaar yoo xam ne bii fi mu ak tey yooyu association àggu fa. Vraiment ñu ngi def ay góorgóor. Président bi tamit di Moustapha Gueye, lépp lu mu mën ak lu mu mënul lépp mi ngi koy jëm pour association bi jëm ci kanam. Donc dañu koy ñaan Yàlla rek yéen bi woyof ci kawam quoi.
Avant ginnaaw sponsor, lamb moment bi loo jàpp ni moo tax moo ko xaw a sooxeel, wala boog ci ban côté la doxewul?
Waaw, ban côté la doxul? Boo xoolee li fi taxoon ci ay grand combat yu mag bari na, mais jaam ak pexe Yàlla ak moo dogalam. Ñun ay sportif lañu. Benn mbër du war a bëree toog ba au dernier moment mu ne dafa blessé, nit ñi di ko bañ a gëm par certificat médical yi, parce que boo nekkee ci làmb dund ko ba bàyyi ko, xam nga préparation làmb dafa metti. Nga préparé ba mu def ay 2 mois, 2 semaines nga gaañu, gars yi naan dañuy tappalek yooyu. Man gëwma loolu, parce que non, non.
Kon médical yi, kon yow gëm nga ko?
Man dama koy gëm, parce que préparation làmb métti na métti boo xam ne, parce que mbër boo gis muy préparé war a bëri dimanche ba ajuma dafay kontaan, parce que boo xoolee boo signé combat amatuloo jot, yaa ngi voyagé, yaa ngi entraîné, lu ne yaa ngi ciy dugg. Donc tey boo demee ba loolu nga war ko dem def ji ko jàll ci leneen, Yàlla ñëw ak ndogalam, dañuy gëm ne loolu moo am. Gën a lu ñu nag, man bokkuma ci ñi nga xam ne dañu naan dangay dañuy tappale. Ah, man yaakaaruma loolu bokk, parce que làmb ni mu méttee, préparation làmb ni mu méttee, yaakaar naa kenn du ci dugg ba mu des 2 semaines nga naan da nga gaañu, war a préparé jiwaat beneen préparation, sa xaalis di gën a dem, sa coono di gën a métti. Man gëmma loolu quoi. Ndog la mu ñëw rek. Man ci li ma gëm laa wax. Keneen ku nekk nag loo gëm loolu yow la concerné, mais man loolu laa gëm daal. Damay ñaan Yàlla rek lii am nii mu gëj fi, parce que mbër yu ci bari bëri. Modou Lo ñaata combat la def? Bari na. C'est la première fois ma gis mu am certificat médical. C'est la première fois ma gis ko mu am certificat médical. Kon bu gars yi naan dafay tappale, Ama Baldé aussi noonu.
Balla Gaye tamit yàgg na am blessure di bëre, mais tey.
Bëre waale. Donc kon gars yi wax, dama yaakaar dañu xamul rek quoi li ci nekk ci làmb. Damay ñaan Yàlla daal loolu na fi yem. Déwén saison bi ñuy dugaat ne combat yi ñuy entamé yëpp ñu àggale ko ci jàmm quoi, waaw.
Tey ma taxaw ci diggante Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé Modou Lo.
Tey combat boobu tey loo ma ci mën a jàngat ci yàgg gi nga xamante ne bi am na ci ak jafe-jafe yi ci nekk?
Waaye jafe-jafe yi ci nekk arrangé wul kenn ci ñoom ñaar, parce que Gris Bordeaux dafa jóge ci combat bu metti moom ak Balla Gaye, Yàlla dogal mu am fa défaite, mu war a relancer waat carrière moom ko Ama Baldé, mais finalement Ama gaañu ba Ama tamit moom bi ñu jàppaatee date bi Gris gaañu. Donc tey loolu dafay métti ci ñoom ñaar. Ama surtout, Ama nga xam ne toog na 5 ans ngi nii bëriwul ci xale bu ndaw, 5 ans yooyu yëpp pertement la ci moom. Donc tey bu blessé, gars yi di gëm naan blessé wul, man du ma mën a gëm loolu, parce que 5 ans yooyu mu toog noonu bëriwul ko, waroon na fi bëri ay 4 combats wala 3 combats au moins wala 2 sax au moins, mais mi ngi toog boobu ba léegi bëriwul. Te ku ne xam ne dundu mbër dafa metti, parce que da nga am ay mbokk, am ñu lay yaakaar ci yow. Voilà, mu ngi noonu, ginnaaw ga dafa yaatu. Kon mu ngi noonu. Kon yaakaar naa daal dañ leen di ñaanal Yàlla seen carrière ñu àggale ko ci jàmm. Combat la nag yow, combat la boo xam ne moom ak Gris Bordeaux, mag la ak xele, mag mu am expérience ak xele boo xam ne dafa gëm gëm boppam. Yaakaar naa ne ku taxaw ci kanamam moo ko mën. Gris tamit gis na ay combat am, kenn mësul gis Gris Bordeaux bëre ba daw wala mu bëre bëre boo xam ne nii da nga ko ci yedd, day def li mu am daan bala nga daan ko. Donc tey nekk na combat boo xam ne combat bu neex la, ñoom ñaar ku ne mën na sa daan sa morom, waaw.
Léegi tamit damay taxaw ci Ama Baldé blessé woon, Gris nekk ci ruxam di liggéey, ñu dem ba ci biir Gris Bordeaux blessé, dugal médical di liggéeyaat, ñu dem ba jàpp diggante Ama Baldé ak Modou Lo pour le 5 novembre, ñu jékki-jékki Gris Bordeaux dugal guérison, promoteur bi dem CNG jël date pour 1er octobre pour ñu tëgg combat boobu. Mais Gris Bordeaux tey ni ñu déggee ci journal bi, moom parewul pour bëre le premier.
Waaw.
Staff la wala boog ñàkk a pare la wala lan la?
Waaw, parce que tamit.
Ndax yaakaar naa guérison boo ko dugalee rek mooy que yow wér nga, tane nga.
Waaw, wér nga, tànn nga, mais xam naa dama yaakaar ne kon bu fekkee mënul bëri octobre bi, peut-être dafa xam ne temps bi mu war a entraîner pour jàpp am forme bi mu bëgg, peut-être du ko arrangé, parce que tamit boo nekkee ci blessure dootoo entraîner, da ngay dem di faju ji, di maintien, di faju. Donc tey 2 mois la distance boobu noonu boo xoolee octobre bi. Mais bu fekkente mi ngi doon entraîner avant combat bi di yàqu noonu tamit aussi, 2 mois yi war na ci mën a liggéey. Moom daal moom moo xam, moom moo xam moom loolu la tax loolu arrangé wu ko. Parce que tamit benn côté dama koy nangul, parce que bu fekkee da nga bëri nekk ci défaite, jóge ci défaite bi amaat combat mu yàqu, nga amaat combat war mu wóor la ne combat bi nii da nga ñaan Yàlla pour génn ci, da nga war a jël say matuwaay yëpp pour mën a génn ci loolu. Donc tey côté boobu dama koy nangul, xëy na peut-être loolu moo tax première bi arrangé wu ko quoi.
Est-ce que combat tamit dafa xaw a diis, comme li mu nekk tête de file, am lu mu amee écurie Fass, daanaka xaw na jege fin de carrière, te Ama tamit làmb da ko soxla?
Waaw, da nga ñëwaat ci li ma wax. Xam nga Gris ci fin de carrière la nekk, xawul nekk ci fin de carrière, ci fin de carrière la nekk. Parce que booy xool actuellement ni làmba ji moom ak Ama, moom ak Eumeu Sène, ñoom ñoo ci mag. Donc ci fin carrière la nekk, mais lu mu nekk nekk ci fin de carrière nag tamit aussi day bëgg génnaale ci génnin bu rafet. Comprendre nga, bëggul xale yi ni ñëw jaar ci kawam daan ko dem yoonam. Même bu nekkee ci fin de carrière, dafay bëgg buy génn génnaale ko way bu rafet. Loolu lay bëgg. Nekkul mbër boo xam ne dafa ñàkk jom, nga xam ne danaa xaalis lay wut, su ma daanu après jeex na quoi. Man loolu laa ko gisee. Ama na gëm ne Gris dafa ñëw pour bëgg ko daan. Gris tamit na gëm ne Ama dafa ne ci yoonam, sama yoon laa nekk, fi ngeen ak yéen grand yi, man àggu ma fa, dama fa bëgg a àggee. Donc moo wax mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la, combat buy métti la ci ñoom ñaar yëpp.
Tey Ama Baldé di teg pied droit, Gris Bordeaux teg pied droit. Gis nga Ama Baldé bu arbitre ne prip du xaar adversaire ci lenn, te Gris day bëgg mbër bu dox ci kawam. Ñoom ñaar tey ñu xeex wala ñu daw jàppante bëre, arrangement bi ci kan la nekk?
Waaw, loolu moo tax ma wax la ne combat boobu dafay metti. Pourquoi? Parce que Gris Bordeaux boo xoolee dañ naan dafa mun a xeex, dafa mun a xeex, dafa mun xeex. Mais Gris ay combat bi mu xeex normal, combat Eumeu Sène la, combat boo Baye Mandione, parce que ñooñu dañuy teg ay pied droit comme moom, dañuy jàkkaarloo, da leen di mën a xool bu baax. Moo tax sànq ma wax leen la combat bu metti lay doon, combat bu neex lay doon. Ñaari pied droit lañu, ku nekk da ngay jekku sa morom. Xam nga boo tegee gauche ki teg droite, doo leen juboo normal, parce que da ngeen soriwante. Mais boo leen tegee ku nekk pied droit, da ngeen di jegeñoonte, mooy mi ngi mel ñaari pied gauche aussi. Moo tax combat la boo xam ne Gris dama gis ne pied droit daf ko mën a torop.
Ba pare Gris dafa ni dafa kontaan ci Ama Baldé pied bi muy teg.
Mooy li ma lay wax ni, parce que droite la comme moom. Dama la ne Eumeu Sène droite lay teg. Seen combat nu mu demee dafay metti. Mook Baye Ndione, Baye Mandione encore noonu. Voilà, loolu moo tax ma ne la Ama na gëm ne combat bu doy waar la am, combat bu metti la am, parce que Gris li Ama di teg loolu la Gris gën a bëgg. Mais Gris tamit gis nañ Ama ni muy bëree. Ama moom ku taxaw ci kanam dafa la war a jaar sa kaw, jaxase la. Xale la boo xam ne am na fit, am na doole, mën na bëre, day ñëw imposé boppam. Te ku Gris tamit nekkul mbër boo xam ne da ngay ñëw jaar ci kawam noonu jàll.
Fi toll ni ci làmb ji, ndax âge mënu see feeñ wala boog jeunesse feeñ si?
Waaw, mën na ci feeñ. Ñaari nga wax noonu, bu nekk mën na ci feeñ. Parce que mbër buy nekk ci yoon di dem ak mbër mu xam ne da nga dem ba, mais expérience toujours gis nañ ne dafay gagner la jeunesse. Voilà, man mu ngi noonu. Donc moo tax te Gris nekkoon mbër boo xam ne dafa bàyyeeku carrément. Parce que dernier combat ma Gris mook Balla Gaye, combat bu metti la ñu bëre ñoom ñaar. Gars yaa ngi naan seen forme yi di saboter, mais combat bu metti lañ def. Technique feeñ na fa, xeex feeñ na fa. Donc daal combat la. Man daal damay wax ne ku ne mën na daal sa morom. Waaw.
Combat boobu, jàppante bi, bu ñu doon jàppante, ku nekk jàpp sa ngemal morom, kan moo ci avantage wu ci qualité yi nga xam te ne xam nga ko ci Ama, xam ko ci Gris Bordeaux?
Waaw, xam nga Ama, boo xoolee ay combat am yu ci bari day jàpp. Ay combat am yu ci bari dafay jàpp. Mën na bëri nag saa mu jàpp, mais boo xoolee yu ci bari dafay jàpp. Gris tamit gis nañ ne Gris, boo xoolee nga jàpp ko, manœuvrer ko ni daan ko ni yombul. Gris nga pour nga daan ko jël bu leer sax yombul. Booy xool ba ñaari combat laa gis yu ñu ko daan jël bu leer, ay kay yi ci des ay katapi la. Muy bii ko Balla Gaye daan ak Eumeu Sène. Nga jàpp ko jaar jaxase ko ni daan ko yombul de. Gris mbër la boo xam ne boo leen jàppante, looy def da koy gis. Looy def da koy gis, loo def daf koy yàq. Donc tey combat bi nekkul combat bu yàgg mbër. Ama nag mën na bëre jàpp, jéem la jumloo, daan la. Léegi nag day des ci Gris mu xool nu muy contrôler booy bi.
Léegi Gris, combat bii nii, lu mu mën a def ci carrière am ginnaaw mi ngi ci fin de carrière?
Non, fin de carrière la nekk, mais tey bu ko daanoon combat bi nii, parce que dafa def des ay combat yu mu bëreegul. Gris war na bëreeg Tapha Tine, ñoom ñaar bëreeguñu.
Bëgg ngeen combat boobu?
Ah, mais pourquoi?
Medina bi dañu yaakaar gars yi kat duñu bëre.
Waaw, mais xam nga lamba moom sawaay, ñoom ñaar bokkuñu ndey ak baay, ñoo bokk, bokkuñu ndey ak baay, ñoo bokk seen Medina te xaalis la ñu lamba. Ama seen ak Gris Bordeaux bëri nañu ñaar yoon. Tey nii ay xarit lañu, ay doomu ndey lañu. Gagné nañu fa xaalis foofu te ñoo bokk fu ñu dëkkee. Mais fort la ak créé, ñoom ñaar dañu war a bëre. Man boog loolu laa gëm. Dañu war a bëre ñoom ñaar, te Gris tey am combat bi, bu ko daanee dafay dese yeneen combat yoo xam ne daf ko war a bëre. Voilà, mu ngi noonu. Bu daanee tey nii ay Sa Thiès, bëreegul ak Boy Niang aussi. Bëreegul ak Boy Niang, bëreegul ak Sa Thiès, Reug Reug ngi ci yoon bi génn. Te ñooñu ay combat yi lu neex yoo xam ne bu génnee ci combat bi mën na leen daan ba pare, mën na fa amaat xaalis.
Kon daal combat bi daal ndam moo ko ci jig daal moom Gris Bordeaux.
Ndam moom moo ko ci jig. Ndam moom moo ko ci jig. Ama tamit ndam moo ko ci jig. Parce que Ama dafa toog lu yàgg bëreewul. Bu daanuwaatee nii dafay metti ci ñoom. Combat la boo xam ne ñoom ñaar défaite arrangé wu ci kenn. Victoire rek moo leen arrangé.